Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu nag, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ñun ak yéen ci BG TV, Bour Gueweul TV. Jëmm ji dootuma ko présenté, man ak moom dama wax ne ànd nañu at yu bari, muy wax may gis, muy jëf may gis, di la grand féticheur de l'Afrique noire, di la jëy si suma Amadou Kounkandé. Amadou, maa ngi lay nuyu.
Honneur, mes chers compatriotes, bienvenue dans le palais royal du grand pouvoir au go du Bénin, Bour Gueweul. Yegg si nga si jàmm.
Mais Kounkandé, namoon naa la nag.
Maa la raw, dañoo demoon ay tukki yu sorente si Afrique noire ki, waaye ñëwaat nañ pour maanaam wasaarewaat xam-xam bi nga xam ne moo ne si biir dënd bi.
Musoon nga ma ko wax, Sonko président 2024 incha Allah. Ne woon buur, coow li baregul ci moom, waaye nañu doxal ba ci kanam, coow dina bari ci moom te incha Allah il sera le futur président.
Waaw, kooku maa ngi ko waxoon le 19 octobre 2020, île des Serpents, si lëg daaw mbay. Defe naa àdduna bi yëpp ñu ngi koy suivre. Ma ne leen Ousmane Sonko, il sera le leader aux prochaines élections présidentielles 2024. Moo waral moo yëngal coow bi fan ñi ngay gis nii. Waaye am na yeneen xew-xew yoo xam ne danay wàccaat si dëkk bi.
Waaye am na it yeneen yoo ma waxoon. Toog nañu nga ni ma buur, xew-xew dina am ci réew mi, dee yu bari, ndax dafa am féticheur yu bari yoo xamante ne que ñëw nañu, am ay mbir yoo xam ne def nañ ko ci île yi nekk ci réew mi. Loolu ñu ngi koy gis wala kung ba tey jeexagul xanaa?
Déedéet, dama la ne woon 15 féticheur ñu ngi ci biir réew mi, ñu tasaare leen si biir Ndakaaru. Te féticheurs yi maanaam tey def nañ fi maanaam ay accident, créé nañ fi maanaam ay mort yu bëri, maanaam parce que jinne chiat yi nga xam ne dañoo soxla deret yi. Léegi nag maanaam tey jinne yi nga xam ne ñooy liggéey maanaam ak njabarkat yi, mooy féticheurs yi. Léegi nag ñu ngi continuer seen liggéey maanaam pour attaquer ñi nga xam ne mooy kilifa yi am tur ci biir réew mi Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Boo xoolee tey maanaam tey féticheurs yi nga xam ne tey ñoo wër Ndakaaru, nga xam ne ñoom ñëpp ci xam-xamu sulmaan yu la ñuy yëngu. Tey seen pouvoir yi dañuy soxla tey ñi nga xam ne maanaam ay grand homme lañ, surtout au niveau de l'État wala ay politiciens wala koo xam ne dafa am tur suñu biir société.
Maanaam nit ku siiw.
Nit ku siiw koo xam ne dafa am tur. Léegi nag féticheurs yooyu nag ñu ngi continuer maanaam di avancer, di def maanaam seeni sacrifice pour éliminer ñi nga xam ne tey dañoo am doole ci biir réew mi.
Ko ñoom dafa mel ni que dañu bëgg a régner ci biir réew mi.
Dañoo bëgg a régner ci biir réew mi. Te xam naa bu waxtaan bi gën a tàng, danaa la wax tey maanaam tey autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, nga xam ne tey dana am maanaam ay xew-xew yu garaaw yoo xam ne dana am si biir état bi.
Mais Kounkandé, man li ma jaaxal mooy jamono bu ci nekk le pouvoir du grand magicien Amadou Kounkandé dafay gën a jël doole, dafay gën a jël du place ci biir réew mi, ndax ñi doon guerre Kounkandé yëpp di ko bëgg a yàqal, mu ci bari ñoom dañu gis que dañu suul actuellement.
Effectivement, xam nga tey buur, mooy li ma la waxoon tey bu njëkk. Dama la waxoon ma ne la man tey pouvoir bii nga xam ne ci laay yëngu tey dafay dox si cinq continents yi si alam bi. Fan yee si ginnaaw nag déggoon naa fi tey ay sëriñ ndaw at maanaam tey ay animateur jug di dal ci kaw Kounkandé. Waaye tey boo xoolee tey maanaam samay pouvoir maanaam ak samay martaba mooy dal seen kaw, kenn déggatu leen. Te dinaa la jox yeneen exemple yoo xam ne am na yeneen gone yoo xam ne tey maanaam tey 2000 vues sax at ay animateurs yoo xam ne ñu ngi fay si seen wàllu liggéey, parce que dañoo laal loo xam ne waruñ koo laal. Te man yamaguma foofu, maanaam tey dinañ dem ba ma wax la tey loo xamante ne Sénégalais yu bëri ñoom dañu si teg sama ban man Sénégal mën naguñ ma xam léegi-léegi buur.
Neewoon nga ma pouvoir bi dina yaatu ci biir Afrique noire. Tey Kounkandé dem na ba toogatul ci réew mi à travers pouvoir mystique bi ko Yàlla may.
Effectivement, ndax maa ngi fi annoncé benn tukki bi sorante ci bitim réew.
Ca Mauritanie, dégg naa ko de.
War naa dem maanaam Nouakchott, te waa gànnaar ñëpp ñu ngi may xaar. Maa ngi fi war a jógee le 28 mars pour war a wàcc ci réewu naar boobu noonu, maanaam pour dem yóbbu, parce que pouvoir dafa war a déplacé wu, dafa war a wër àdduna bi, pouvoir war a yem Sénégal. Léegi nag tey damay lancé défi mooy lan? Man Thierno Kounkandé mayetuma benn gone gu ndaw buy oote woon yow ñaankatu Yàlla nga di wax si wàllu Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Parce que Sonko man maa njëkk maanaam révélé ne leen maanaam biddiw la boo xam ne takk na si au milieu maanaam tey présidentiel at maanaam si àdduna bi yëpp tey ñu ngi koy bàyyi xel.
Mais yëg naa seen daje, seen gisee, yëg naa ko.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, daje maanaam moom dèjà Casamance la entre Kolda. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Te boo xoolee tey Casamance, Kolda dañoo nekk benn genre xeet boo xam ne ñun ñëpp dañuy dooloo doon benn.
Yaa ngi dégg? Te dañoo ñëw maanaam dëggal maanaam la devise du Sénégal, un peuple, un but, une foi. Kon ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Ndax ñi attaqué woon Sonko, ñii am nañu ay crise cardiaque, ñii daanu nañu feebar. Kon est-ce que sa loxo génn na ci loolu?
Déggoo li ma la wax? Coow li tey, ñëpp ñoo xam ne maanaam tey dañoo pare woon pour xeex Sonko. Ñun lépp lu ñu def si wàllu mystique, si wàllu baatin, si Casamance, pareeguñu. Te dina am ay autorités yoo xamante ne tey jii nii danañ perte seen poste yi au milieu présidentiel. Dana am ay
Kon dégguma, dégguma, dégguma li nga wax.
Dana am ay ministres yoo xam ne danañ leen wàccee fii ak maanaam 3 semaines wala 2 semaines, danañ wàcc, danañ perte seen poste yi, mu neex leen, mu naqari leen. Te ku si tuuti bopp na da nga perte sa bakkan, da nga génn àdduna.
Mais coow li ci réew mi, deret ji wal na, nee nga ay féticheurs ñoo ñëw te jinne yi ñu àndal dañu soxla deret. Ku ne xam ne ni bu yàggul nee nga ma waykat bu siiw buur dina fi jóge tey, Thione Ballago Seck jóge fi tey.
Waaw, loolu lu ma siy waxal rek, xam nga dama laa misaaloon, ma ne leen ñu am tur ñoo xam ne maanaam ay artistes lañ. Waaye nag tey maa ngi ñëw pour dëggalaat la, pour ne la damay lancé waat défi. Am na leneen luy ñëwaat, xew-xew di nga gis maanaam si biir Sénégal, koo xam ne maanaam politicien bu mag la, bu am tur, dana génn àdduna.
Bul wax lii, Kounkandé.
Te di nga ñëwaat fii si pouvoir bi, nga dama Kung yaa ko waxaat. Maanaam pouvoir yi, lépp loo xam ne bëgg naa ko xam, dama koy xam. Waxoon naa la fi, ma ne la Eumeu Sène, Modou Lô, kan mooy daan? Ñëwoon nga ma leeral la ko.
Wallahi, sama kanam.
Léegi nag ñi ngi war a jëm combat contre Lac de Guiers ak Eumeu Sène, muy revanche.
Le 4 avril. Le 4 avril.
Danaa joxe résultat bi.
Non, loolu teel ma ko ba ma ñëwaat fii, ndax bëgguma aller un peu trop vite. Kounkandé, tey bu la président de la République wala woon tey ne damaa bëggoon tey yow Amadou Kounkandé nga ñaanal réew mi ba deret ji fi wal, jinne yooyu ñu toxal leen, génn leen réew.
Effectivement, tey mooy li ma la waxoon rek, pouvoir yi dañoo révolté wu pour xeex suñu biir réew, maanaam askan bi, pour maanaam sauver suñu peuple. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Léegi nag féticheurs yi ñoom dafa am benn barab boo xam ne fa la ñuy dajaloo chaque vendredi. Boo demee tey maanaam ginnaaw palais présidentiel, est-ce que yaa ngi dégg, mooy côté bu ñuy wax lagon foofu, boo xoolee chaque ajuma am na ay féticheurs yoo xam ne dañu doomu réew, fa la ñuy daje di def seeni sacrifice, maanaam di rey ay nag yu ñuul, ay taureau. Waaye man nekk naa si benn féticheur boo xam ne fii si Afrique noire bi, ñoom lépp lu ñu def ma yàqu ko.
Doo leen may dara, doo leen may dara.
Du ma leen man dara ba keroog ñuy génn dëkk bi.
Waa Kounkandé, li ngay def ci wàllu nopp ak pouvoir bi nga ci am ak doole bi nga ci am, mooy boole ñaar nit ñu jiboo, boole patron ak employé, boole jëkkër ak jabar ba ñu mën a ànd ànd bu neex sans problème.
Effectivement, nopp bi dañ koy liggéey si ñaari mala, mooy maanaam mbaam sëf bu góor ak mbaam sëf bu jigéen, ak pattu dàllu gauche ak droite. Maanaam dañ koy liggéey, maanaam sulmaan yu la nag, mais dama koy katse nëbb, dama koy nëbb ba nga xam ne tey maanaam secret la, parce que bugguma maanaam sëriñ si ndaw yi di pirate. Maanaam si wàllu noob, koo xam ne dafa bëgg maanaam ñu teel ko nit, si ñaari mala yooyu lañ koy jaaree at ñaari patt dàll yi. Léegi nag leneen secret yi ñu koy liggéey nag, xam naa bu ñu wéetoo dañ la woon ñu koy liggéey, waaye ñu koy
Kii nee na dëkk bi métti, dëkk bi jàpp na ko, dafa amoon lool, xëy ñàkk, maanaam dem na ba tëju, mënatul am dara.
Bu ñëwee ñu tijji ko si benn fan.
Ci?
Benn jour lañ koy tijji.
Ak fu mu mën a ne ci àdduna bi.
Mënti nekk, même dañ koy liggéey à distance, koo xam ne bitim réew la ne, nañ xam maanaam sa tur rek, maanaam at sa at dëggantaan sans jugement, ñu tijji la si benn fan.
Mbiru seet, seet moom amatoo ci morom.
Seet amato suma si wàllu petaaw, danañ la wax lu jiitu sa judd, wax lu xewle, wax lu ñëwagut. Waaye gis naa fi ay sëriñ yu ndaw yoo xam ne dañoo ne ci biir réew yi, maanaam tey bëri wax, bëri wax boo xam ne amuñ xam-xam, dañoo war a dem jàngi. Est-ce que yaa ngi dégg? Barki démboo ñaare gis naa fi benn sëriñ boo xam ne dafay oote woone moom yàllay kasa la. Yaa ngi dégg? Di dugal maanaam ay animateur safara. Est-ce que yaa ngi dégg? Damay lancer défi nag tey, dama bëgg a wax benn Sénégal ñu xam benn affaire. Fii am na si sëriñ yu bëri yoo xam ne tey maanaam dañuy oote woone sëriñ la, ñu ngi si réseaux sociaux yi, dañuy téye kurus, julli si yonent bi salaay salaam sax mënuñ ko. Waaye man Kounkandé damay toog samay biir pouvoir di gis loo xam ne ñëwagut, maanaam benn doomu aadama boo xam mi war a sànq, ma toog fi ma war a toog, ma fànq maanaam balaa bi wàcc ci moom.
Te dafa mel ni xeex nañu ak yow ci baatin ba tey, waaye Kounkandé reste l'élu des pouvoirs mystiques.
Très bien, vous avez parfaitement raison. Lu ne fexe nañ ko xeex, façon xeex bu ne, façon menace bu ne def nañ ma ko pour. Waaye man doomi Casamance la, doomi Kolda la, doomi Konkande la, doomi Fuladu la. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Mais tey Boo xoolee, waxoon naa la benn coalition nañ ko dajale, ñu def benn maanaam sëriñ si pour ñu dajale leen, loolu waxoon naa la ko.
Waaw, ne man nañu daje ñu xool ku man.
Ba léegi nag jox naa rendez-vous sëriñ si yëpp, waaye ba léegi tey boo xoolee tournoi bi ñëwagut.
Waaw, te boobu ba tey gaa ngi wax.
Waaw, léegi nee nañ Kounkandé xamul dara.
Mais est-ce que lu li nga nangu seen client yi tamit?
Xam nga tey buur, tey boo xoolee tey àdduna bi yëpp ñu ngi seetaan, ñu ngi teg seen bët. Man maa ngi wax lépp lu may wax, gars yi ñu siy teg seen bët. Lu may wax lambatuma ko. Buur, yow lépp lu ma la mos a wax bi nga dalee ñëw di ma seet si ba léegi teg ci sa bët yow buur. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax a baax? Léegi nag maanaam doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñoom tey ñu ngi siy teg seen bët di gis résultat yi may wax. Fa laa leen rawee.
Mais am pouvoir yi nga boole yëpp ci wàllu jalang, wàllu tuur, wàllu ñaan Yàlla, wàllu baatin, loolu est-ce que nitu kese comme dafa mel ni man mu lay xool doon nitu kese?
Buur, est-ce que mës ngaa gis déguisement ba mel nii sëriñ si sol kenn sol ko si? Mais am na ñoo xam ne dañuy dem jëndi morceau bu xonk rek ñëw sol.
Man wan nga ma lu ne ci biir néeg.
War naa la ne ni biir néeg, te balaa ngeen ñib dinañ dugg si biir pouvoir yi, ma wan la xar baax boo xam ne ñoom si sëriñ su ndaw yi kenn ñeme kenn mënu koo def. Balaa nga fiy jógee danañ dugg ma defal la karaama nga gis. Ba pare nag ma lancé défi nag, ku mën na nga ko def, balaa nga fiy jógee ma defal la ko.
Ñu doon wut këyit te sonnoon ci lool, ñii jëflante ak yow, Yàlla sottal seeni mbir, ñeneen ñi ne bu ñu bëggee jëflante ak yow.
Effectivement, si wàllu kayit bi bitim réew fu mu nekk nii, si mois d' avril bi, bu ñuy dugg mois d' avril dinañu may. Allemagne dafay may kayit, Angleterre dafay may kayit, France dafay may kayit, Italie dafay may kayit. Léegi nag maanaam ñi nga xam ne dañoo déposé seen kayit tak, ñu ngi leen di garantil maanaam kayit si 5 jours. Ku ñu si jëflanteex si wàllu pouvoir yi, 5 jours dañu la war a dem nga dem jëli sa kayit.
Comme jaaro bi nga may nëbb, te jaaro bi maa ngi dégg ay jaloore, jaaro pouvoir bi ngay nëbb.
Jaaro pouvoir bi njëriñ gi mi ngi fi, wàllu alal lay dox, alal bu gaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? At wàllu change, at maanaam koo xam ne dafa bëgg maanaam siiw pour takk jaaro bi, loolu mooy njëriñam. Waaw, am na si nag yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi, dañ la wax exemple yenn jaaro yi, bu ko defee nga tasaare ko si àdduna.
Man de càngatu million am na ko weddi woon, waaye nee naa ko boobu da ngaa ñëwul ci Kounkandé, waaye nee na càngat bi kat cuune du ko cangoo te du ko sang nit te amoo ay million.
Effectivement, cangat bi, cangatu million bi ak cangatu milliard bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Cangat bi moom dañ ko liggéey ba pare, waaye doomu aadama boo xam ne dafa bëgg maanaam si wàllu liggéeyam alal bu gaaw, mu am alal bu gaaw, cangat bi boo ko sangowee 3 jours da nga am ubbeeku, te maanaam wërsëg bi dana gën a yaatu, te di nga am million, di nga am milliard. Parce que sangat bi gannaaw boo koy sangoo chaque première jeudi nga koy tàmbalee, vendredi, samedi, 3 jours nga koy sangoo si biir weer bi. Maanaam ku si mel ne maanaam weeru mars bi, da nga koy sangoo jeudi, vendredi ak samedi, 3 jours nga koy teglante. Léegi nag maanaam prochain jeudi bi nag maanaam si ngay ubbeeku, maanaam commencé am wërsëg, commencé am alal. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Kounkandé, ginnaaw bi mu nekkee fajkat, ku ne xam na ni patriote la. Dégg nañ sa yëngu-yëngu ci daara yi, sa yëngu-yëngu ci kër sëriñ si. Tey réew mi toll ci ay coow yu bari, nga booleeg ñaan ak jëf pour réew mi am jàmm. Tey boo amoon ci dernier mot, ban message ngay lancer jeunes yi?
Effectivement buur, lu may lancer jeunes yi mooy lan? Tey boo xoolee Sénégal, jeunesse bi maanaam ñoo ngeen ko Sénégal tey. Tey bu ñu waxee tey Sénégal tey, c'est pour la jeunesse. Est-ce que yaa ngi dégg? Jeunesse yi, man li ma leen conseillé mooy lan? Ku si ne maanaam sa gox bi nga ne, est-ce que yaa ngi dégg, na nga concentré wu maanaam si liggéey bi nga xam ne sa métier la, nga concentré wu si. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Aussi tamit maanaam tamit nañuy bàyyi tamit maanaam xeexante bi at maanaam ŋàññante bi maanaam si biir bi at yàqwante yi, loolu nañ ko bàyyi. Man loolu laay conseil jeunesse yi. Aussi tamit maanaam nañ ànd ak seen leader bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu ànd ak moom si loo xam ne maanaam du violence, parce que loo xam ne maanaam duñ dem di yàq maanaam loo xam ne ñoom si boppam ñoom seen alal la. Parce que boo xoolee tey jeunesse yi, li ñu doon yàq yëpp, boo xoolee maanaam seen avenir la, seen avantage la biir Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Parce que tey maanaam boo xoolee jeunesse bi, li ñu fi yàqoon lépp si wàllu coow bi, boo xoolee état bi tey si ñoom la koy fayeku. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon boog li may conseillé ndaw ñi mooy lan? Maanaam nañ teggi maanaam violence bi, bàyyi violence bi, ànd ak seen leader bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Incha Allah gunge Macky Sall ba 2024. Bu ko defee, bu ñu defee élection présidentielle yi, mooy comme ni ma koy waxoon rek, Sonko il sera le leader. Man loolu laay, mais bu kenn def violence, nañ bàyyi violence yi. Man loolu laay conseillé jeunesse ci pour. Aussi tamit maanaam te di ñaaxaat tey ñi oote woon ne ay ñaankatu Yàlla lañ ci réseau bi sociaux yi, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa néew, nañ dem uti xam-xam, dem jàngi. Buur géwal, Da ngaa ñëw tey c'est le grand pouvoir Sakpata du Bénin. Te dama lay wan ay démonstration yoo xam ne tey si wàllu koo xam ne dafa bëgg alal bu gaaw. Dama lay jox exemple. Comme tey si wàllu alal bu gaaw, danaa la génneel 75 000 francs CFA. Jinne yi ñoo la koy jox.
Mu leer. Ku mën na def.
Ku mën nag na nga ko def nag. Ku mën na nga def.
Waaye man ama li ma fi gis ni ay kayit yu weex kese la.
Léegi nag dama ko dugal nag pour laaj sama pouvoir jinne yi. Amul amul dem, amul dippi, amul dem ñëw. Jinne yi dama soxla, dama bëgg alal, dama bëgg xaalis. Xaalis laa bëgg génnee pour jox ko buur géwal.
Na leer.
Ku mën nag na nga ko def nag. Oh, le pouvoir de la maîtresse. Erjul les vrais dents, reine de la déesse. J'interpelle les grands esprits bénéfiques de l'univers, afin qu'ils transmettent leur pouvoir sur cette bougie. Oh, la reine de la déesse, je voudrais de la richesse, que la richesse tombe sur mes pieds. Ainsi soit-il. Washa shanshadi hamti, washa shanshadi hamta ya ilu. Jal makfidu jal musun bi shamshalalo hay azalun shamsun gashidun nashidusun.
La lii de leer na, ku mën na def. Le grand magicien.
Da nga koy jël nga fàcc sa waaju, da nga koy dem nga jënd si nga jaay si. Ku mën nag na nga ko def nag.
Loolu da jaratul ay wax. Leer na nañ.
Yaay borom jël ko.
Leer na nañ, leer na nañ, man kay jot li ma. Eh way. Waa ku mën na def werante xooxaan tekki tubéy.
Ku mën kañ na nga ko dem defi ji.
40, 50, laa ilaaha illa, 60, 70, 75, li nga waxoon jinne yi de leer na nañ.
Ku ko mën na nga ko dem defi ji. Je voudrais rendre hommage le grand roi féticheur du Bénin, le roi du Parakou, et les grands féticheurs du Nigeria. Wa ahlu Barguda Gadi Guransi Manfusi wa ahlu Jarma wa Gurma wa Ngara wa Bambara wa Katakoli. Waaye nag ahlu Igbo yi nag bokkuñ ci nag. Amuñ xam-xam, nañ dem uti xam-xam. Xam nga ne lii buur li Igbo mënu ko. Léegi nag Igbo yi nag nañ génn ñu def ko nag ma gis ko nag. Wasalaam, fa lay tàggoo.